Daara yi, boo xoolee, am na ñu bari ñoo xamante ne ni ñu leen doon xoolee, ni ñu leen doon gisee, dafa négatif. Ñun nag ñu bëgg dekkaliwaat daara réellement njëriñam. Moo tax boo gisee ren dañu ñëw ak conceptu xam-xam ak njëriñ, parce que xam-xam boo gis dafa war am njëriñ. Waaw, njëriñ bi nag yaa xool ba loo ci choisir, njëriñ bu baax wala njëriñ bu bon, parce que xam-xam bu weex am na, mooy bu baax, waaye xam-xam bu ñuul am na. Waaw, donc ci tànk yooyu la ñu basé wu, di encore ñaan suñu Borom mu gën ñoo kàttanal, gën ñoo dooleel, may ñu ñu eggali suñuy mbébét ba incha Allah fii ak année yi di ñëw ñu mën koo tasaare ci Sénégal bi yëpp. Du ñu yem rek juste Dakar, Thiès, Kaolack, Touba, waaye ñu dem ba Koumpentoum, ba Casamance, dem ba Tambacounda, dem ba Kédougou, te sax demaale ba Gambie, ndax suñu ay mag lañ, suñu ay rakk lañ, ay mbokk lañ. Waaw, donc yàlla na ko Yàlla def.
Dañuy kontaan tey trop suñu collaboration bi nga xamante ni tey am nañ ko ak Incha Allah Macha Allah. Lii nag moo nekk suñu première édition. Tey ñu ñëw def ko ci gox gi nga xamante ni moom mooy Sicap Liberté 2, fi nga xamante ni fii lañ màggee, juddoo fi. Mbir bi dafay nekk loo xamante ni incha Allahu rabbi dina continuer, parce que nekk na activité bu nga xamante ni neex na population bi nga xamante ni moom moo fi ne. Te action yi dafa am solo, ndax gis nañu tey population bi amal na leen njëriñ, ndax Covid bi fu mu toll, kër yu bëri daanaka mënuñu satisfaire li nga xamante ni moom mooy les besoins primaires. Donc tey bu ñu amee tey des personnes ressources yu nga xamante ni tey ñoom ñooy Khoureychi, ñoom Salimata, ñëw appuyer ñu, je pense que initiative bu noble la.